Jërëjëf. Xam nga li tax ma ne baaleel ma ko, soxna, soxna, dinañ amaat beneen bés. Xam nga li tax ma ne baaleel ma ko? Dëkk bi dafa nekk ci dëj. Buñ ne Sonko day seet si Jibi, xam ngeen ne waa dëkk bi xajuñu fi. Mais suñu jaraaf moo génne àdduna, Papu Aliou Diouf, muy goro Aliou Pouye mi. Monsieur président, ñu ngi lay ñaan bu ñuy dem ñu taxaw ci yoon bi une minute, ñu jaale Aliou Diouf. Mu ngi ci kaw yoon bi, mun naa ko wax këram mu ngi ci kaw yoon bi, mu taxaw ñu jaale ko dem, parce que ci culture Saafeen ak ni ñuy gaawee, ni ñuy téye nit, ne Sonko ñëw na ba foofu jaalewul dëj bi, dafay am li muy wàññi ci suñu liggéey, suñu digganteek yow. Te goro Aliou Pouye la, dañ naan Aliou Pouye xanaa waxu ko Ousmane Sonko, xanaa Djiby Ciss waxu ko, te moo nekkoon jaraafu Toglu, mu nekk Papu Aliou Diouf. Bu loolu naree am itam, ñu ngi ñaan ñi ci oto yi ñu toog ci oto yi, borom photo yi bàyyi photo yi, mu dugg rek jaale Aliou, ñu génnaat dem, parce que ci kaw yoon bi la bu ñuy génne léegi, parce que foofu la ñuy jaar. Di wax askan bi ne ñu ngi kontaan ci teewaayu président Ousmane Sonko fii ak délégation bi mu àndal. Ñi mu àndal ñu bari daan naa jokkoo ak ñoom, ñoom Mettal, ñoom Jibi Gueye, ñeneen ñëpp daan naa jokkoo ak ñoom. Ba ci sànq rek tonton Bodian mu may woo, mu ne Ousmane mu ngi ñëw foofu, mais man ñëwuma. Suñu nijaay di Cheikh Ousmane Pouye Tajudine mu ngi may woowaat sànq, këram mu ngi fii ci ginnaaw. Ousmane Pouye bi nekk France, këram mu ngi fii, fii la dëkk. Kon dëkk bi danga ci am wàll. Jarbaatam mu nga nale jóge Sébikotane, yéen a bokk. Dafa yëg mu ne il faut ñu ñëw. Kon fii nga toog doo gan fii. Bu la neexoon sax boo ñëwul woon aussi duñ la mere, waaye dafa am Saafeen loo xam ne dañ koy téye nit. Suñu kilifa yi toog yépp ay kilifa lañu, ñooy suñu papa. Mais bu njëkk sa papa moo la daan wax ne demal voter fii, waaye léegi ñun ñooy wax suñu papa yi ne fii ngeen di voter, te ñu nangul ñu loolu. Mooy paa yi nga gis ni yépp. Yàlla def na ñun nekkuñoon politicien, mais ci sa discours dañuy dégg nga wax ne boo politique wul yaa ngi sànq sa askan. Loolu moo ñu dugal ci mbir mi, parce que naxar yi ngay am day bari tellement que da ngay naan bàyyil ma dem faji naxar yi par politique. Ci élection yi passé, boo seetee 2020 lañ dugg ci politique, ñu déclaré officiellement ne dañuy politique fin 2020, ñu ne dañuy dem élection locale. Bi ñuy dem élection locale, sama coalition ñi ma doon xeexal maa ci gën a oyof le coalition. Maa ngi woon ak ñaari parti au pouvoir, Ëllëgu Sénégal ak l'ancien maire mu nekk socialiste. Ñoom ñëpp état ngembaleen. Ma jàkkaarloo ak ñoom, ànd ak xale yi, am 25 % ci population bi, ma génni troisième sur 17 villages, ma gagné cinq villages, nekk deuxième huit villages. Loolu wane ne ñooñu doon xëccoo ak man mënaluñ ma dara. Maa gagné man, parce que ku ci nekk yor nga pouvoir, jox nañ la lu doy. Man opérateur économique laa, damay liggéey, kenn joxuma dara. Xale yi topp ma ba ma am 3700 voix, ki jiitu mu ngi am 5000 voix, 1300 voix la ma rawee, te dafa importé. Man tayaluma ci, dama daan yeewu le matin, leader yi yéen ñëpp solution, ku nekk ma ne la demal indil ma ndaw yi bugg a bindu, amuñu possibilité, ñu accompagner la nga am extrait, accompagner la nga am carte d'identité, ñu dem inscrire la, dugal ko ci sama ordinateur. Naxuma sama bopp ci politique, damay liggéey. Mun naa la wax ne diw maa ko wutal carte, diw ak diw. Ñi ma doon àndal dañ toog, ma leen bureau 4 ñun ñoo koy gagné. Ñu ne ma président lu tax nga wax ko? Ma ne ko ñi ma inscrire yëpp yu bees yi bureau 4 la ñuy voté. Yàlla def yëm ma bureau 4, bureau yëpp laa raafale, bureau yëpp laa raafale, man kese jàkkaarloo ak ñoom, te xeebuma sama bopp. Gis ngeen sama manifestation, bu ma wootee woon ngoon da léegi 10 000 personnes mooy ñëw, 10 000 personnes. Électorat Diass mu ngi nekk 19 000, te fii ak 2024 ñun dinañ ko yóbbu 25 000. Kon jarul xeeb. Man bokk naa ci ñi ko fa yóbbu. Maa ngi dem wuti extrait, dem wut carte d'identité, Yóbbu la nga bindu. Ma ne la dencal récépissé bi, bu jëli jotee ma yeb la ci oto, ma ne demal jëli ko, du ma ci tayal te laajuma kenn dërëm. Loolu damay wane rek suñu engagement. Fii ñu toog, Barthélémy Dias ñëw na fii toog fii, Idrissa Seck ñëw na fii, Idrissa Seck déplacé wu na ba ñëw ci man, njiitu réew mi woo na ma. Mais dama am loo xam ne moom lay doxee ci politique. Dam lay wax ne sama askan moo ma gënal ku nekk. Ku nekkal sama askan dinaa la nekkal. Soxlewuma xaalis, soxlewuma pal. Nit ñi ñoo ko soxle, mooy ñi ngay àndal pour nga am ko pour titre. Wax naa ko benn kilifa bi ma ne dañ lay fal, ma ne ko boo leen ma nommé, 500 000 salaire bi may am ci li ngeen ma bëgg a nommé, li may mayee par weer upp na 500 000. Mais xam nga lan moo may siggil? Ñu defal askan bi loo xam ne sans ñu nommé ma sax ñu topp la. Xeex nañu guddi, xeex nañu bëccëg maak yéen. Élection législative bi ñu ñëwee, bi ma jëlee décision ne damay ànd ak Yewwi Askan bi, mu dul 2 semaines, Louis Diouf mii laa yebal mu indi 4000 parrains ci siège u gars yi foofu. 4000 parrains boobu maa ngi dem Espagne, Louis laa ko jox, ma ne ko fa nga koy déposé nañ la décharger. Li tax ma def ko nag, parce que dama gëm seen feuille de route. Mais bu doon dama mel ni yeneen nit ñi, damay naan kenn investiruñu ma, te ña nekk ensemble ganuñu ma yeyoo dem fa. Am na ñay siégé ca conférence des leaders, maa leen uppa mbooloo, mais dooruma taabal bi parce que yéen laa gëm. Ma ne samay nit dañuy dem Yewwi Askan bi gagné. 40 bureaux de vote la ñoom, on a gagné les 36. Kaadi ñooñu ricc, benn bi benn voix la ñu gaay rawee, benn bi 12 voix mooy gàndun fii sama kër maam. Te 12 voix yooyu dañu voté PDS, xamuñu Yewwi Askan bi, gaay raw ma. Bi résultat yi génne, gaay ne ma sa kër maam lu tax gaay raw la? Ma ne leen dañu jaawatle ñii di sànni, xam nga PDS la maire yi gëm maam yeppaay. Ci 17 villages yi ñu gagné 15 villages, ñaari village rëcc ñu, te ñaari village yooyu mooy Ganoon bii score bu maître. Sur les 40 bureaux vote, ñun waa Yewwi ñu gagné 36. Xawoon naa ci gis sama bopp parce que dama ne mënuñu def résultat bi, ñun amuñu investi, kenn joxuñu moyen, ñu liggéey liggéey bu mel nii. Veille des élections, même bu dul ñoom Ousmane Sonko, waa département de Mbour dañu war a ñëw ba fii ñu ne ma yaa jiitoon Yewwi Askan bi, jërëjëf. Ñu woote réunion Mbour, dew ma. Woote nañ réunion Mbour nag, demuma. Mais nag du ñoom ñoo ma dugal Yewwi Askan bi, maa fa dugal sam bopp. Mais nag ku def score boobu, joxoo leen ko liste mu nekk député, ñun ñu toog kenn joxuñu moyen, ñu dem ak suñu moyen bopp, nekkuñ député, gagné score boobu. Te li ñu riccaloo élection yi au niveau de Mbour la, parce que président bi ñëw na ba Mbour ci période élection yi, mu war a ñëw zone Safène, calendrier bi mayu ko ko, mu dellu. Campagne yi bu président ñëwoon zone Safène, kon 2000 voix yooyu raw ba waa Mbour di bàkkoo ay 3000 voix, Benno jëlaat na ko, du raw. Parce que Safène xam nga lan lañ gëm, Ousmane Sonko ñëw na fi, mais gars yi dañ saboté, ñu ne du mus a ñëw jas. Yéen yi sibir ngeen ko yoon yoon. Campagne yi ñëw ba fii egsi ci ñun. Ma ne gars yi loolu taxuñu liggéey, nañ kon ne ci liggéey bi rek. Wax nañ lu nekk fii laa génni dernier meeting de clôture, ma ne ku sama discours na ko ñëpp statique, joxe naa ndigal képp koo xam ne déggal nga ma, demal voté Yewwi Askan. Solution mu nga Pout. Bi élection locale yi jotee, dañ dem élection, coalition ba ñu àndal moo gagné. Solution mu ngi Diamniadio, dañ dem élection jël fa troisième. Solution mu ngi Diass, ñu dem élection diggante 2020 ak léegi. Kon ñun ñu ngi progressé te du ñu dugal suñu bopp foo xam ne nag suba dañuy sànku de wala askan bi mere ñu. Aliou Pouye, jërëjëf. Bi nga faloo maire, maa ñëw ba ci yow, ma ne la sans condition, li mun a tax sa électorat yokku te nga téye ko ci laay xëy guddeeg bëccëg, soxlewu ma un franc. Yaa ngi Yewwi Askan bi, woote naa meeting Yeba, yóbbu naa fa financement, duma la seetaan te bu soobee Yàlla yaa Yeba yépp dinañ la topp ci projet Pastef ak Sébikotane yépp, incha Allah, ak Toglu. Te bu ma xeesee jël engagement, jël naa ko, mais ñi may àndal bugguma ñu xaw ma tuuti. Gis nga jigéen ñi toog, ñoom ñëpp dam leen jëndal ay car Njaga Jaay, ñu ngi ciy liggéey. Ñii ñu ngi ak 10 millions, ñii ñu ngi ak 20 millions, ñii ñu ngi ak 5 millions. Xaalis baa ngi ci ñoom, maa ko bind projet bi, défendre ko. Événement bu jotee, waa Benteñe Korité passé dañ jënd seen nag, seddoo seen biir, xaaruñu seen jëkkër sax.
Maa jënd oto yi, défendre projet bi fi muy liggéey, ma gérer ko ba ñu yegg seen million. Ñooñu tey mun naa ne aw leen fii duñ faaw Saafeen la yépp. Kon monsieur président, ñu ngi lay ñaan, li jot a jàll jàll na. Am nañ déception yu bari ci ñi fi jot a jaar. 2017 dañu commencé campagne Benno Bokk Yaakaar, 2 fan ñu ne dem leen jëli Jibi. Wallahi, 2017, dem leen jëli ko. Ñu taal oto ñëw, ñu ne kaay, boo ñëwul du baax. Ma dugg campagne, ma ne leen di ngeen gagné. Ma toog di suivre ensemble 2017 ba nos jours, musuma gis benn député Mbour bi défendre projet Diass. Gis nga député Yewwi Askan yi ñu fal, li leen war mooy ngeen ñëw ci commune Diass, xool lan mooy suñu jafe-jafe. Comme ñun amuñu député, ngeen yóbbu ko assemblée. Boo leen ko deful, même bu fekkee président Sonko il est président te ñu soutenir ko di ko ñaanal loolu en 2024, bu ko nekkee, bu ñu ñëwatee élection législative, député yooyu nar a sampaat, dinaa leen xeex. Mais je soutiens pour président ñu may ko lu mu bugg mu nekk président, parce que xam nga li tax yóbbu leen seen bopp assemblée, ñu nag ñeneen ñoo cotisé ba ngeen mën a dem assemblée ak suñu carte. Kon li ñu mun a feyeeku monnaie bi, bu leen xaar président Ousmane Sonko, wàcce leen Diass, ngeen xool tawatu Diass. Diass ñu ngi souffrir. Yéen a ngi wax pôle bi, pôle bi, pôle bi, aéroport bi mu ngi jël 8000 hectares. Wax naa ko suñu kii njiitu réew, da ngay toog sa biir kër, autorisation de construire gis na am Diass depuis 5 ans, amatul autorisation construire, dañ ko arrêté au niveau de Diass. Y a pôle Daga Kholpa, zone économique spéciale intégrée qui a pris 718 hectares, aéroport 8000 hectares, gros porteur 100 hectares, port de Ndayane bi ñuy wax Ndayane, Diass la gën a bëri. Partout foo laal rek ñu ne la bul laal. Bañuñu projet, mais nag war nañu bàyyi xel suñu ndaw. Man naa jëndal sama bopp, mais est-ce que ëllëg sama sët dina am fu muy dëkk? Loolu mooy jafe-jafe yoo xam ne yéen député yi, yéen laay waxal. Boo leen ñëwul ci ñun, ñun dinañ leen xeex, mais duñu xeex président Ousmane Sonko. Monsieur le maire, wax nga ko sànq, dëkk bi Diass Toglu Ciki poids électoral la ak dëkku Saafeen yëpp, benn carte rek day jàllale nit. Man exclure ma ànd ak Sonko. Bi nga posé question bi, gis nga askan bi réagir nañu, mel na ne joxe nañ sax kàddu. Waaye nag ku xam Jibi xam nga ni muy doxee. Man dama am mouvement boo xam ne bi ma jaayee carte membre bi ma mujjee jaay, demoon na ci 10 000 carte membre yi ma jaay. Xaalis boobu dama ko delloo village bu nekk, li nga jaay ma investir ko ci sa dëkk. Dinaa consulter base yi. Mel na ne ñi fi nekk nee nañu waaw bu yàgg te dara xewul. Président dinaa ko demander mu boole ñoo koo xam ne ci entourage am, bu ñu waxtaanee ba pare dinañu woo kooku, ñu ne ko lii lañ décidé, nii lañ buggee. Waaye lii buñ ko defee, bu fekkee ne waa Solution gis nañ ne dañuy ànd ak président Sonko, bëgg naa mu dellu si waat dëkk bi, ñu def loo xam ne période bii tere nañu yëngu-yëngu, ñu def loo xam ne dina xam ne soutien de taille la am. Te dinaa la wax leen na de, ñi fi toog yëpp dañ ma waxoon ne bu Sonko ñëwee nee ko Solution ngi biir Sonko, Pastef. Mais maa leen ne pour nit ñu bañ ñu jam ak janvier dinaa leen woo ñu daje. Comme at bu jot dañ def assemblée générale, dinaa la invité. Président boole ñu, comme amul jot, Sénégal yëpp ko soxle, mu boole ñu koo xam ne dinañ mën a jokkalante ak moom. Lu fa tukkee rek ñu ne la lii moo fa tukkee, parce que bugguma nax nit, ndax xam nga li tax dëpp na de. Li ko mën a dëppar ci nag du man, waaye ñi may àndal la. Kon ñun bu ñu waxtaanee te ñu wóolu suñu bopp, président bi dañ ko laaj xaalis, bokkul ci président yi maye xaalis. Li mu gëm kii liggéey la tegu ci yoon. Waaye am nañ sañ-sañ ñu ne ko suñu 17 villages yépp amuñu benn yoon bi ñu goudronné, te ñoo habilité aéroport, ñoo habilité port de Ndayane, ñu ngi wax pôle, mais mënuñu may sax benn 10 kilomètres de route goudronnée. Man de 30 kilomètres laa ñaanoon route goudronnée, Saafeen yépp am ci. Bi waa Azurut ñëwee fii, ma ànd ak ñoom, bi ñu mesuré ba egg Ciki, dañu gis ne c'est 29 kilomètres et demi. Waa ji ne ma noo xamee loolu? Ma ne ko sama bureau fii la ne, fii laay liggéey, fii laa juddoo, fii laa yendu, maa ëpp ñëpp jot. Te politique, ku la ëpp jot moo la ëpp mbooloo. Dama am jot de, jaayuma sama bopp, mais dama am jot. Damay xëy le matin di dox dëj yi sax, bu ma demee xale yi di daw comme ni ñuy def ak président mi.
Weekend bi, barki démba lañ dem juróomi dëj ci dund démba, juróomi dëj. Waaye foo tourné xale yi topp ma, Djiby Ciss, Djiby Ciss. Man ak yéen ñoo na àndoon juróomi dëj, amul lu ñuy tànqamlu. Kon fi nga nekkee ci kaw di def solution, ñun dinañ la fay droit d'auteur parce que yaa moom solution. Waa solution ni ngeen koy fayee droit d'auteur, soxlewul xaalis, soxlewul wax, carte ngeen ko koy fayee droit d'auteur am. Voilà. Léegi nag li ma leen di ñaan, protocole président dinaa ci laal tuuti, conseil la rek, nañ ko yombalal mbir mi. Ñun ñëpp ku nekk yor na oto, ku nekk bëgg na ko topp, waaye nañu cotiser lu yëpp benn bis Sénégal Tour, ku nekk gaare otom, ñiy topp yépp yéeg ci bis bi, sécurité rek yor seen L200 otom, embouteillage bi wàññeeku. Raison bi ngeen di dem, wut leen benn bis rek, parce que leader yëpp ku nekk am oto, ku nekk bu taalee otom sans oto topp ko, gars yi ñu ne mu ngi def trouble à l'ordre public. Kon nañ luye benn bis Sénégal Tour, leader yëpp gaare seen oto, ñun ñëpp ñu yëg ci bis bi. Su ko defee otom ak sécurité rek ñooy nekk pick-up bi. Loolu bàyyi leen ci xel, parce que man dama leen di suivre fu ngeen jaar, te bëgguma ëllëg ñu gasal ko pax boo xam ne bu fa daanoo mu yaaxal ñu, yaaxal ñëpp. Xale yu ndaw yi door a juddu sax, boo sama doom bu Sonko génnee télé rek mu daw mu ne: "Papa kaay, Sonko génne na." Mama bi toogoon fii léegi moo may woo ca lal ba mu ne: "Kaay papa, Sonko mu ngi ci télé bi." Kon loolu promotion ñi ko ñeneen ñi defal, man de gisuma ne dañ lay jéem a yàq, pour man dañ lay defar. Amul télé bi ngay taal wala rajo boo taal te déggoo turu Sonko, loolu rek promotion la. Dama daan wax gaañi ne bàyyi leen ñuy saaga Djiby Ciss, ñu koy waxal lu bon tous les jours, loolu daf may may promotion. Waaye kenn du téye sama loxo nga ne Djiby sàcc na sama 1000 francs, kenn du téye sama loxo nga ne Djiby agressé na ma. Mais chaque jour lu nekk dañ ma daan wax, promotion bi di yokku. Loolu mooy may politicien promotion. Nañu wax ci Sonko guddeeg bëccëg, bu leen ko bañ. Mettal, jërëjëf. Toujours yaa ngi sonna ci télé yi, yaa ngi sonna ci rajo yi, mais bul découragé. Yéen ñi ànd ak président yépp, ku ci sentu xaalis nag di nga wàññeeku, ku ci sentu jaajëf di nga wàññeeku. Man de du ma wax ne président Sonko woo ma, bugguma sax mu woo ma parce que amul temps. Mais bu ma déggee kenn ci entourage bi rek doy na ma, parce que sénégalais yëpp ñoo ko soxla. Man exigé wu ma président nga woo ma wala nga ñëw, nag ñu wutal kenn koo xam ne dinañ mën a jokkoo ak moom, ñuy wax ak moom. Youssou mi jàmbaar la. Ci élection locale yi, Mettal mi jéem na pour ñu ànd, te mu wóoroon ma ne bu ñu àndoon Yewwi Askan Wi mooy toog ca mairie Diass. Wóoroon na ma ne bu ñu àndoon Yewwi mooy toog. Mais comme mal gars yi duñ comprendre, am na ci ñoo xam ne da ngaa ak ñoom duñ comprendre. Mettal jéem na ci lu nekk, ñeneen jéem nañ ci, mais finalement dama dem ba gis ne coow bu bari baaxul. Ma ne bàyyi leen ma jël sama yoonu bopp, avenir bi dina wane sama yoon. Kursaafi bi loolu passé ba léegi àtte leen koo daje mu ne billaay dañ jum, bu ñu xamoon Djiby toogi. Yéen ñii seede ngeen ko. Am nañu réseau bu nekk, réseau des enseignants ñu ngi fi, réseau bu nekk ñun am nañu ay réseau des infirmiers et infirmiers, ñëpp ñu ngi ci solution. Ñoom ñoo ñuy xelal, document lañ ma bindal, ñu ne ma Yewwi Askan Wi boo fa demee yaay falu. Mais biñ demee ba ci biir dañ ne comme Yewwi d'accord, bàyyi ñu demal suñu bopp rek, tenter suñu chance. Xëy na Yàlla loolu la tuddoon, mais taxuñu découragé. Président, jërëjëf. Ñun ak ñi ñu àndal yépp gis nañ sa projet, te ti ci yoon nga ko teg, te bul mus a découragé. Dinañ la waxal lu nekk nag, dinañ la jéemal lu nekk, mais Yàlla mu ngi ci kaw. Kàddu yi gudd na, maa ngi ñaanal suñu jaraaf, Yàlla yóbbu ko àjjana. Waa dëgg si Yàlla, boo doon leneen la, kenn du fi xaj, parce que man mën naa rassembler 20 000 personnes ci ay minutes. Kon ñu ngi lay bàyyi nga dem, parce que ñi lay xaar dañu bëri. Monsieur Pouye, dañuy may président bu jëlee kàddu, ngeen dimbali ma leen, ndax kilifa yi awma lu ñaaw ak ñoom. Commandant Sébikotane woo na ma, commandant Diass woo na ma, nee naa leen kii man lay seet si sama kër. Yàlla def ñoom xam nañ ma, xamuñu ma ci caaxaan. Dëkk bi kenn xamuma ci caaxaan. Dinaa ko gunge ba mu génne dëkk bi. Ñu moytu loo xam ne da koy tilimal ak fu mu mën a dem ci Sénégal nag. Nañ dimbali suñu bopp, dimbali ko. Sébikotane fii bokk naa ci ñi leen doon defal bi nga fi waree ñëw campagne yi, nga dem Tëngéej ñu mer. Aliou Pouye mii amul pression bi mu ci sibirul. Yooyu yu mel noonu bu amee, Yàlla def nga def communiqué, nga ne Sébikotane sama dëkk la. Sa entourage bi nañ la bindaloo benn communiqué rek, nga ne ah, de passage am nañ urgence. Démb kër gi fii yëpp dafa feesoon, kenn xaju fi. Mais biñ ne du ñëw, ñii commencé mer, ñii kii, ma ne leen man politicien la, Yenn saa yi ma dem xool pa bii gën a jege, balaa may egg si Diass, ma ne 10 minutes laay def, ma def une heure de temps. Kon dimbali leen ma, ngeen baal ma président, bu ko kenn mere. Saafeen moo mel noonu, ku leen yëg rek ñu yëg la. Jafe-jafe Diass nag yëg nga ko, ñu ngi noonu. Loo ci man rek, bu la Yàlla yóbboo ca pouvoir ba, nga defal leen ko. Mais ñun waa Solution ñu ngi am nañ loyauté ak yow. Jërëjëf, merci.
Merci président. Donc balaa ñuy jox kàddu monsieur le président, damay ñaan surtout bu ñu paree, xale yu ndaw yi ñu veillé ci oto yi, ñu veillé ci départ, ñu contrôler xale yu ndaw yi, fexe ba ñu mën a am yoon ba ñu bañ ko topp. Xale yi ñu bañ a topp oto yi di daw, parce que oto yi dañoo bëri, bu benn départ beneen day ñëwaat. Donc ñu mag ñi fi nekk nañ encadré xale yi ci lool bu oto yi di départ. Donc monsieur le président, ma bàyyi la kàddu bi.
Jërëjëf, merci beaucoup. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp, di jiital ci nuyoo bi suñu papa yi toog fii. Te wax toujours ni dañuy am mbégte saa su ñëwee ci mbooloo, ci jotaay, fekk fi ay mag, parce que dafa am solo ci ñun ngir importance bi nga xam ne mag am na ko ci société. Te pendant longtemps dañoo fexew, dañoo bëggoon a mandargale suñu mbootaay, suñu kuréel, kuréelu xale yi kese. Waaye dafa mel ni jamono ji mag ñi sax ñoo gën a wuyu si que xale yi. Ñu teg ci suñu njaatige, monsieur Djibi Ciss. Te lañuy doog a gisee, defe naa, waaye moo wax la ni am nañu mbégte bu rëy rëy ci gise ak yéen tey, di rafetlu ni ngeen ñu dalalee. Dinaa ci dellu si bu baax a baax. Di nuyu sama meeru bopp, parce que damay wax toujours ni dama bëri ay mairie, war naa am ñett wala ñeenti mairie, waaye Sébikotane dafa am place bu am solo ci samay mbir, parce que foo passé une partie sa enfance, duggee fa école, foofu da lay marqué. Te loolu mooy li ma seq ak Sébikotane. Moo tax bi muy nekk candidat, dama ko doon wax ni fexeel ba gañe, ndax Sébikotane moom boo ko gañee, man maa ko gañee personnellement. Dinaa fa ñëw nag fan yi bu soobee Yàlla ci visite bu gën a yaatu. Di nuyu ñi fi teew ñëpp, jigéen ñi, xale yi, ñëpp ñu ngi leen di nuyu ci suñu tur ak turu parti bi ak turu délégation bi ma àndal. Déglu nañu waxtaan bi bu baax a baax. Intervention yi fi am yëpp yu am solo la, intervention yi ñu touché la. Suñu papa Diallo wax na loo xam ne sas la si ñun, dégg nañ ko bu baax. Imam mi ubbi li mu wax, dégg nañ ko, ak ñeneen ñi fi jël kàddu ñëpp. Damay door sama kàddu ci remercier waa Diass yëpp, remercier particulièrement waa Towlu ci li nga xam ne may ngeen ñu ko ci élection yi ñu weesu. C'est très important parce que politique lu jafe la, lu metti la, luy jël effort bu bëree bëri la. Waaye ak loo mën a daj ci politique, bu dee résultat bi topp na ci rek, coono gi dootoo ko yëg. Mën nga bañ a gañe sax, waaye am résultat bu sedd sa xol, parce que dafa am loo xam ne nit bu ci nekkee da ngay ànd ak tey ak dal. Li ngi am, waaye fii nag évolution amu fi, révolution moo fi am, ndax ku jógee ci ay élection, moom wax na ko léegi, 2017 la ñu njëkk a def élection. Ñun 2017 la ñu njëkk a participer élection. Te ñu ciy remercier population Diass, parce que population yi ñoo ñuy gañeloo, du ñun. Di leen ci remercier bu baax a baax, di leen wax tamit ni Kóolute googu ngeen am ci politique, dañ cee sonn trop. Léeg-léeg foo dem dañ lay daan: "Ah, li ngay wax de dal na suñu xel, li ngay wax ute na ak li ñu tàmmoon a dégg, te su doxalin it dal na suñu xel. Waaye nag diw jaaroon na fi wax lii, diw ñëwoon na dige lii." Ñun ñi sax, on est victime de ça. Sénégal yi dañoo doyal ci loolu. Moo tax monsieur le maire wala monsieur Ciss, aajowul ngay jox ultimatum député Yewwi Askan Wi. Ñun dafa am lu ñuy waxtaan ak askan wi, te lu ñu mës a wax askan wi, askan wi gis na ko. Defuñu ko parce que dañoo bëgg askan wi wotelaat ñu, waaye dañ koo def parce que dañoo jàpp ni suñu digganteeg suñu borom, boo ñëwee taxaw ci kanamu nit ñi ne leen: "Wóolu leen ma, ngeen jox ma seen carte, bu ngeen ma ko joxee dinaa taxawee nii ak nii ak nii," ba nit ñi wóolu la, jox la seen carte, nga ñëw def safaan ba, dootul sax sa digganteeg ñoom, waaye di nga ko layoo ak sa borom. Moo tax ñun suñuy député Yewwi Askan Wi soxla ñëw fàttali leen seen engagement. Démb fi ñu njëkk a dugg ci jas, dañu posé problème mu dagg xol ba ak yeneen ak yeneen. Waaye leen suñu député dañoo nekk actuellement session budgétaire, ñu ngi ci marathon budgétaire bi. Commencé nañ ko depuis une semaine, suba lay am une semaine lundi. Bés bu ne 9 heures la ñuy commencé ba minuit. Léegi commission yi jeex, su ma jumul le 14 la plénière yi di commencé. May leen, mais bu session budgétaire bi weesoo, di ngeen xam lan mooy taxawaayu député Assemblée nationale. Parce que nag 2017 benn député la ñu Sénégal mayoon, muy man mii. Waaye jàpp naa ni ñu bëri buñ ma gënee sopp tey, taxawaay bi ma amoon assemblée moo tax. Loolu moom ñëpp jàpp nañ. Ma garantir leen ni 53 députés Yewwi Askan Wi, suñu parti ñun am ci 25, taxawaay bu raw boobu lay taxawee assemblée, bu ko raw lay taxawee assemblée bi. Dina du yomb de. Bii ci suba rek bi may ñëw, maa ngi waxtaan ak ñoom. Bis bu ne ñu ngi liggéey. Commission yi ñu nekk nii, xam nga commission amul télé, amul rajo, moo tax nit ñi xamaguñu lu xew. Waaye léegi plénière yi commencé. Waaye commission yi fi mu ne nii, gars yi nee nañu cocc cocc la ñu def. Ñu ngi leen di làmb foofu, làmb yu saf saf, parce que xam nga rapport de force bi ni mu daan mel dafa métti woon. Man benn député laa woon ci assemblée, lu ne daj naa ko fa. Tey nag doole dafa tolloo. Tey jii suñu doole dafa tolloo biir assemblée. Ba pare nag ñu ëpp leen fit, gën leen nekk ci dëgg. Kii, changer le micro bi yàlla.
Indi boobu, indi boobu. Taal nga ko? Alors c'est bon.
Yàlla def doole bi tolloo, parce que ñoom dañoo foqati victoire bi. Waaye Yàlla xam na ni li gënoon a kawe ci li ñu mënoon am ñoom, 79 députés. Ñu def seeni njuuj njaaj te ñëpp xam nañ fi mu jaar. Waaye ñu ne jarul yee fitna ci réew mi, parce que sàcc bu dul raw jarul yàqi nelaw. Ñu ñëw, ñu ne ñoom am nañu 83, ñun ñu am 80 ak deux non inscrits. Xam nga benn député mënul def majorité, benn député mënul def majorité. Waaye benn député boobu sax fi mu ne nii, bañ ko xañee présidence ba la wëlbatiku. Donc ñoom fi mu ne nii 82 la ñu am, ñeneen ñëpp 83 yi féetewuñu ak ñoom. Moo tax sonn nañ trop fi mu toll nii. La xew ci commission yi, bis bu ne maa ngi suivre. Bàyyi leen ba plénière yi commencé. Rawatina nag scandale yi am ci réew mi yépp: càccum xaalis, surfacturation marché, jaayum pétrole ak gaz ak zircon ak géej gi yépp, ñu ngi ciy préparé question écrite wala commission d'enquête parlementaire.
Nee naa leen bàyyi leen ba session budgétaire bi jeex, ndax ci suñuy député sam ni am na ci ñoo xam ne sax daanaka sax def ñi ngi doon def loolu te nekk ko ñu député, ndax Guy Marius Sagna moom fu fi coow suuf mësa am ma nga fa. Waaw, menacé wuñu, waaye suñu kàddu la ñu am di wax ak Sénégalais yi, te Sénégalais yi nag dofuñu de, ñu am xel lañu. Moo tax ñoom ñoo foog toog mën nañu continuer di nax Sénégalais yi. Gis nga, monsieur Ciss, maa ngi lay féliciter parce que amul lu ëpp reconnaissance su say mbokk, te loolu nga am, te bu la ci dara génne. Boo bàyyi woon politique sax, ndax yaa ko doon def balaa ngay dugg politique, ndax kon defoo ko pour am carte, da nga ko defoon par gëm-gëm, parce que dangaa bëgg sa askan. Ku bëgg askanam bëgg réewam, ku bëgg askanam bëgg réewam. Loolu dafa feeñ ci témoignage yi am fi yépp, mag ñi, ndaw ñi, jigéen ñi, ñépp kàddu gi benn la. Moo tax ànd ak yow day doon lu normal, parce que ñun loolu moo ñu tax a jóg. Ñun Pastef, suñu politique yëpp loolu la. Lu ne dañ ko def ci politique nag, waaye gëm-gëm moo tax. Moo tax ma ne Sénégal yi kenn mënatu leen nax. Gis nga, ànd ak li ngay def yëpp, monsieur Ciss, askan wi ma gis, bu dee seen bëgg-bëgg ci politique lii la, bu ñu nee ñoom, te loolu nga tontu président, bu dee ñoom la ñuy dund bis bu ne xam nañ ko, parce que nag kenn mënul régler problème mu askan. Soo jëloon sa alal yépp dugal ko ci, di nga régler quelques problèmes, mais mënoo régler problème mu askan wi. Askan ñi ñu jiital, jox leen li ñu bokk ñun ñëpp muy état, ba pare dajale suñu alal yépp, parce que ñi fi nekk ñëpp dañuy fay l'impôt. Yéeg nañ ko, yéeguñu ko. Soo fayee facture ndox, fay nga TVA. Soo fayee facture courant, soo jëndee carte Orange rechargé, fay nga TVA. Boo duggee ci boutique bi jënd diwlin wala suukar, fay nga TVA. Kon kenn ku ne ci ñun day fay impôt. Boo déggee budget bi egg na 6000 milliards, xamal ni yow mii yaa ngi fay impôt, moo tax mu egg foofu. Ñooñu ñu teg foofu, jox leen loolu, jox leen sañ-sañ nag, jox leen police, gendarmerie, utal leen avion bu ñu tukkee, bu ñuy génn ñu bloqué circulation bi yépp, parce que ñoom dañoo bëgg seen lépp gaaw. Ñoom ñooy régler problème mu askan. Waaye man lu ma am am am, yow loo am am am, mun nga rek def wàññi tuuti, mais munoo jox ndaw ñi ñëpp liggéey, munoo régler problème mu jigéen ñi ñëpp, munoo wàññi njëgu ceeb ak diwlin ak suukar ci réew mi. Loolu état moo koy def. Moo tax nu la askan wi naw naw naw, bu dee askan wi dem na ba déglu dégluwaat ne ñun de ci Sonko lañu gis suñu bopp, yow boo jaaroon nii, boo moytul di nga fa wéet, wala di nga ànd ak lenn ci nit ñi, wala nit ñi ne la ah, sonn nañ de, la nga daan def def ko. Waaye bu wote jotee, ñoom dinañu seet fu seen njëriñ nekk, ñu woteel foofu. Moo tax ñi war a ànd dañuy ànd, ñi war a ànd dañuy ànd. Ñee ñu jox réew, ñu waroon am 12 at, am tey 10 at ak genn wàll. Réew mi foo laal dafa métti. Koo wax ñu ne la dagg nañ suñu suuf joxe ko, jaay nañu doole, mbay mi doxul, càmm gi doxul, njëg yi cher na, xale yi amuñu liggéey. Ciment ak fer ak yooyu sax, xam nga ko am loo tabaxee sax muy wax ciment ak fer. Man maa ngi wax lu nit siimee cere ngoon balaa nga wax ciment ak fer. Ñooñu tey mënatuñu ndax Sénégalais yi. Li ko wone mooy balaa élection bi ñu génnee élection locale di dem élection législative, façon maire opposition bu nekk woo na ko pale. Ñu ci bëri bu ñu génnee dañu ne ànd nañu ak moom, mu jël xaalis jox leen. Ñooñu ñëpp dañoo ñàkk seen commune, ñëpp ko ñàkk. Askan wi kenn mënatu koo nax. Moo tax bu dee defar réew mi rek moo ñu tax a jóg, mbir mi jarul guddal ak yàggal. Ñi war a ànd nañu jàppoo, parce que ala kulli xaal 2024 réew mi dina changer, incha Allah. Waxuma alternance de, ay nañu fal diw, déedéet. Règle yi ci boppam, système bi Doxalin bi, ala kulli xaal, 2024 ñu tëj benn page, ubbi beneen page bu bees. Yàlla xam na ko muy doon. Moo tax ñun dañ leen di wax, dañ leen di dellu tàllal suñu loxo, ndax fii ñëpp dëppoo nañ ba noppi. Boo ñëwul it, sa jigéen ñi, sa góor yi, ndaw ñi, fii lañ la daan ñukk ñëw ànd ak ñun. Loolu moom dama koy wax. Waaye nag ñu mel ni yow, dañ leen soxla ci li ñuy def, dañ leen ci soxla. Ñun ñëpp dañoo war a jàppoo soppi réew mi définitivement. Bu boobaa looloon def nii, mën nga koo ful, parce que système bi moo koy permettre. Li nga doon def di sonn di wër ak li ngay dajale yow sa ñaq, jëloo ci keesu état, détourné loo xaalis di ci sonn, danga ko day gën a yomb ci yow. Moo tax ma ne la, monsieur Ciss, nun duñ la bàyyi nga naan maa ngi xalaat ak janvier nangam nangam yooyu. Xam nga ñii duñ la ci bàyyi, ñii duñ la ci bàyyi. Loolu moom leer na. Moo tax man dama jàpp ni liy am am na ba noppi, lu ñu sele sele nañ ko ba noppi. Jàppoo ànd ak ñi nga xam ne démb ak barki démb ñi ngi fi woon, parce que gis nga léeg-léeg liy andi jafe-jafe yi, tudd nga ko fi léegi, diggante kiy ñëw ak ñi muy fekk si. Waaye ñun suñu wax dafa mës a leer. Ñi ñuy fekk si, dañ leen ne yaatu leen, ubbeeku leen. Tey kiy ñëw, dalal leen ko ci dayoom, jox leen ko gëddëm. Kiy fekk si tam, dañ ko naan ñëwal, exil ci jàmm. Waaye ñi fi nekkoon it, jox leen cër, parce que li ñuy liggéey ñëpp xaj nañ ci. Liy defar réew du benn nit, du ñaari nit. Li war a defar fii jas ku yaakaar ni la preuve, biñ demee élection locale ngeen tasaaro, da ngeen ñàkk, waaye bi ngeen àndee élection législative ñu gañe. Kon ñun loolu lañ leen di wax, nañu joxante loxo, bokk ndey bokk.